Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Salaamaaleykum mbokku internetu Thiaroye ITV international, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Voilà, tey nag ñu ngi fii Thiaroye ci maquette bi. Ñu gis ne ni ki démb ci alarba gi dafa lakkoon, moo tax tey ñu wàcc fi di laaj askan bi naka lan mooy waral lakk bi nga xam ne mu ngi am, ak tamit ñu gis ne dugguleet à chaque fois day am, lan la ñu war a mën a def tamit pour saafara bi lee lakk di am fii léegi. Voilà, lan moo waral lakk bi nga xam ne ñu ngi koy gis, ñu ngi ko fi gis démb ni ki démb ci alarba gi?
Waaw, notre grande surprise, dañuy xëy tey ñu ñëw fekk lii yëpp lakk. Nee nañ c'était aux environs de 2 heures, 3 heures du matin, mais malheureusement Yàlla suturaal nañu ba ñenn ñi seen matériel lakk na, ñenn ñi tam yàqule nañ fi. Gis nga ni mu mel nii à vive voix.
Ah, li ko waral de, wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Ñun dañoo toog ba benn heure bi rek ñu woo ñu ne ñu marché baa ngi lakk, ñu ñëw. Waaw, marché lakk moom ak marché ñoo ànd. Waaw, lépp daal dañ koy delloo ci loxoy Yàlla rek te xam ne ndogalu Yàlla la. Waaw, am na ñu yàqule nag lu bëree bare. Xam nga marché bu lakkee moom il faut am ñu yàqule. Yàqu bi bëri na torop, waaye nag dañ koy delloo ci loxoy Yàlla.
Waaw, posé nga ma question boo xam ne man daf ma yéem, ndax chaque année fii laa dëkk, chaque année la même chose. Mais li imaam wax la ñuy jàpp. Imaam nee na ndogalu Yàlla la. Waaw, kon nañ jàpp ne ndogalu Yàlla la rek. Si kaw wax tamit nee na ku nekk li mu jàpp si xelam na jàpp loolu, mais priorité wax bi mooy nañ jàpp ne ndogalu Yàlla la.
Waaw, loolu nag ñun moom xaw nañu yéem, parce que bi mooy deuxième fois mu ñuy dal. Ah, ñun fii la suñ teraanga nekk, fii la suñ sutura nekk, mais dañuy toog benn moment rek ñu woon nañu Thiaroye mu ngi lakk, te ñun loolu jaaxal nañ lool. Ah, jaaxal nañ lool, parce que boo xoolee distance bi lay commencé jàpp nii jàpp nii, lakk-lakk bi fii lay yem. Te ñun tamit aussi xam nga rek ay borom kër lañ, ah, nekk ay bañkat. À chaque fois bu ñu xëyee fii la ñuy nekk ngir am lu ñu yóbbul suñu kër, mais nii rek lay demee.
Ah, lakk bi de bii mooy lakk bi li mu fi am nag bari na de. Li muy am ci marché bi bari na, wax dëgg Yàlla mënuñu xam lan moo ko waral, mais li muy am ci marché bi bari na trop trop, te loolu jaaxal nañu.
Bon, soxna si, tout d'abord ñoo ngi lay sant ci lii ngay def, parce que lii rek yëg-yëg la. Nga yàqule, ay nit ñëw di la massawu ak di la laaj lan moo ko waral. Waaye bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, maanaam képp ku yàqule fii ci marché bi xamul li waral lakk bi. Li tax mooy bi mooy ñaari yoon wala ñett dañuy xëy si rek gis mu defub dóom. Xam nga lakk sax en général dina am nga ñëw fekk taabal ju des wala rajo bu des wala chaise bu des, mais fii dafa lakk ba def dóom, maanaam lépp luy fer rek moo fi des. Du taabal, du banc, du machine, lépp a lakk. Mu nekk loo xamante ni nag lu metti la. Li tax mu metti mooy dañ ay ndaw nekk fii ci dëkk bi, bañ a sàcc, bañ a ñaan, bañ a wañaan, bañ a jël yëfu jàmbur, dajale seeni fukk ak seeni ñaar dërëm ba taxawal lii. Mais à chaque fois saa yu ñu demee ba am yaakaar rek, nii la ñuy xëy mu def naax saay.
Waaw, mais lakk bi de toute façon bii mooy troisième fois defe naa, comprends nga. Mais nag ñun fii ay jeunes fi nekk, ay borom yi soxna ak borom yi njaboot, yaa ngi dégg. Booba léegi ñuy góorgóorlu di liggéey di tax lay yor suñu njaboot, mais lii nag moom à chaque fois bi mooy troisième fois muy am. Mais nag tamit nay booy maanaam gën a nañ gën a góorgóorlu daal, mais lakk moom kenn xamul nu mu demee quoi, kenn mënu wax.
Non, vraiment pour l'instant kenn mënagul xam lu ko waral très sincèrement. Waaw, amoon na fi en même temps, ren amaat na fi, mais jusqu'à présent kenn mënu la confirmer que lii moo ko def fu mu toll nii.
Ñu gis ne lii duguleet, à chaque fois dañuy gis ne day lakk tout le temps marché bi, même chose, fii day lakk à chaque fois. Ñu ne la la moo waral lakk boobu buy di répéter à chaque fois?
Waaw, xam nga am na loo xamante ni nit mun na koo wax, waaye am na loo xamante ni tam da nga koy bàyyil suñu borom. Lii moom man moom en âme et conscience en tant que musulman dama koy delloo suñu borom rek, parce que mun da ngay tëdd sa kaw lal sax ndogal fekk la fa. Ndogal laa ko jàppee. Imaam a ngi taxaw sama wet, imaam Diallo. Ndogal lañ ko jàppee. Yàlla nañ Yàlla suturaal rek ba ndogal li tegg ak suñu kaw.
Xam nga ndogal Yàlla moom kenn mënu ci dara. Waaw, Yàlla moom lu ko neex lay def. Waaw, nit ñi nag ku ci nekk mën nga wax sa xalaat, mën nga ne lii moo ko lakk wala nangam wala nangam, waaye ñun daal wax dëgg Yàlla dañ koy delloo ci loxoy Yàlla rek te xam ne ndogalu Yàlla la.
Waaw, mais li ko waral ñun dañuy xëy rek gis marché bi tàkk. Man tey dama xëy si rek gis marché bi tàkk. Mais tamit xam nga doo mën a wax kenn dara ndax gardien yi tamit ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla. Mais affaire yi bu ñëwee doo comprendre, doo xam fu muy tàkkee.
Waaw, ñu gis fi sànq maire bi, lan la tey jii lan la war a def loo xam ne mun na tax dimbali fii nga xam ne mooy maquette bi ba lii am fii tey dootu fi amati?
Maire bi maire bu baax la, parce que maire bi mi ngi door a falu. Ba mu faloo yàggul, waaye teewul ñëw na bokk ak ñun naqar wi. Wax dëgg Yàlla ñu ko ci gërëm di ko sant, parce que dara gënul Ñun ñu lakkale, yaa ngi de kilifa ji ki nga xam ne moo ñu njaboote, mu ñëw masawuñu, defal suñu xol, mënuñu lu dul sant ko di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, maire bu baax la, macha Allah.
Léegi daal ñu ngi ñaan autorités yi nekk en place ak les autorités du pays, à commencer par le chef de l'État et le ministre de l'Intérieur, parce que nous, nous sommes conscients de nos responsabilités vis-à-vis de ce marché que nous gérons en tant que coordinateur. Les membres du bureau m'ont signalé que comme nous sommes reconnus par l'État, nous avons notre récépissé et nous sommes bien organisés. Vraiment ñoom nañ ñëw faire le constat, li ci war a def dugal ci seen loxo pour ñu lorule, ñu xool nuñ leen jàppale.
Ah waaw, comme que imam jot na si, monsieur le maire jot na si, autorités yi waxtaan nañ si, ñoom di leen def li ñu war a def pour lii arrêter. Ndax ñoom ñooy mag, bu ñu waxtaanee seen biir, ndax yow tey li nga jàpp ak li keneen jàpp ak li keneen jàpp bokkul. Mais imam nee na ndogalu Yàlla la, mais comme que moo ngi répété chaque année, xëy na ñoom buñ si jógee lii dina dakk.
Waaw, autorités yi moom li ñu leen mën a wax rek mooy ñu jàppale ñu, parce que lii métti na. Bu le passé lu mel ni dal nañu, ñu tës tës ba bëgg a dee. Fii la ñuy bàyyi suñu alal, fii place bu nekk rek lu fi nekk lu fi dem bul xam nu mu toll. Man mii di wax ak yow, li may liggéey lépp, barki yonent bi, lépp lakk na. Te borom kër laa, damay xëy xam nga dang-dangi pour am lu ma yóbbu sama kër. Tey noonu lañ ci sol, noonu lañ ci toll. Autorités yi nañ ñu waaw ñu laaj ay 100, ay 400 ki 500 pour ñu ne dañuy baas te dañuy fay juuti à chaque fois. Loolu tamit aussi dañ ci war a xoolaat, waaw.
Ah man de, man loolu moo ma jaaxal, moo tax moo ñoom dañ ci war a jël ay matuwaay, ñi nga xam ne mooy suñuy njiit, rawatina ki nga xam ne mooy maire bi, moom nga xam ne moom lañ fi teg, war na ci jël ay matuwaay, xool lan moo koy taal. Bu fekkee courant la wala ñi nga xam ne dañuy togg te duñ fay seen taal, ñu xool loolu lan la. Mais li muy def nii, lii dafa bari lool, te heure bu koy def tamit day fekk ñu dem ñibbi ba pare, bu ñëwee suñ ginnaaw ci la affaire bi si soog a am. Te heure bu lakkee ñu woowaat ñu, délégué yi woowaat ñu, waa marché bi ku ci nekk di laaj ay 2000 ak ay 1000 francs pour ñu defaraat, te ñun dañuy daan suñ doole, yoruñu lu ñuy defaree. Xam nga lii maire bi daanaka moo ci war a jàpp, bu lakkee nii mu war a ñëw xool li nga xam ne mooy defaraat marché bi, mu defaraat ko.
Waaw, kooku maire bu bees la bu ñuy doog a installé, ñu koy wax Mbaye Sène. Maire sortant bi nga xamante ni moo fi nekkoon, ñu koy wax Babou Ndoye. Lii bi mu fi amee, bi mu fi njëkkee am, jaar na fi wax ay wax, lii lañ mujjee. Moom mi nga xamante ni mooy ku bees ki fi ne, ñoo ngi koy ñaan moom Mbaye Sène, lii nga xamante ni am na fii metti na ba fa kanamu Yàlla, metti na trop. Li tax mu metti mooy ay ndaw lañu, comme li ma la ko waxoon sànq ci tàmbali bi, ay ndaw lañu, nekk ay ndaw yu am jom, ndaw yu gëm li ñuy def, soxlawuñu alalu kenn. Mais nag mënuñu à chaque fois saa yu ñu ñab-ñabalee ba am benn fond bi ñu taal ko mu seey, bu ñëwee ñu naan ñu fii la courant la, ñu naan ay xal la, lu ne ñu di ko wax. Loolu nag neexut. Ñoo ngi koy ñaan lu mu mën ci dimbali ñu mu dimbali te Yàlla rek tax, ndax nag ñun yalwaanuñu, saraxuwuñu, taxawuñ ci buntu kër kenn. Encore une fois dañuy liggéey, dañuy daan suñu doole. Man mii nga dëppale caméra bi nag, malgré aw ma fi place, mais nag fi lay sama sutura fi la ne.
Lan ngay ñaan kon tey autorités yi ñu mun leen jàppale ba lakk bi nga xam ne mu ngi fi am chaque jour mu bañ fi amati?
Waaw, mais dara, ñoom autorités yi ñoom ñoo fi, ndax fii heure bu lakkee ñoom bu ñëwee dañuy xool, xam nga dañuy xool situation bi ni mu fa demee, bu ñëwee dañuy demaat, duñu wax dara. Mais ñun moom ñuy jàpp suñu njàmbur, ay jeunes lañ wax dëgg Yàlla. Tey fii koo fi gis xale bu xale yi gis yëpp ñëpp ay borom famille lañ, yaa ngi dégg, ay sujet famille lañ daal, ñëpp seen njaboot lañ yor di liggéey di daan doole pour jàppale seen famille, comprends nga. Mais ñun daal bu ñu sañoon dinañ jàppale ñu waa Thiaroye, yaa ngi dégg, bu ñu sañoon dinañ jàppale ñu xool benn solution daal.
Autorités yi ñoom seen boppam à tout moment ñu ngi fi, ñu ngi gis li gars yi di dund benn instant. Ñii yëpp ay borom kër lañ, ku nekk da ngay daw sa départ, n'importe quoi mu ngi fi. Gars yi nag dañuy maîtriser de muñ benn instant, parce que ay góor lañ te dañuy dee ci góor, wéet gore wéetali ko gore. Fu mu toll nii Sénégal métti na métti goo xam ne surtout Thiaroye gi fi nekk yëpp ay borom kër lañ, amul kenn ku fi bon. Ku ci ñëw nag benn instant da ngay yaakaar ne leneen ak leneen, boo ko ci fekk këram tey jii doo ko da nga koy ñee. Xëy na nag aduna demee nii, mais lu munta ñàkk la. Autorité yi waruñ toog di xaar sax ba nit ñi di leen wax luñ soxla ak luñ soxlawul. Képp ku fi nekk yaa ngi sa doom sa biir kër, yaa ngi sa jarbaat, yaa ngi sa rakk, keneen di taxawaalu ci digg mbedd bi. Ku nga war a dimbale nga dimbale ko, ko warul dimbale bu ko dimbale. Mais lépp nag ñun dañ koy delloo ci loxo borom bi, parce que di ko gëm. Mu neex tey mu naqare ci moom la ñuy mujj. Kon sunu góor la ñuy xëy, ci la ñuy dund, ci la ñuy dee bu soobee Seydina Muhammad.
D'accord, jërëjëf.
Voilà, comme niñ ko gisandoowee mbokk internet yi, tey nag ñu ngi woon fii ci Thiaroye ci maquette bi. Ñu gis ne biig ci guddi lakk bu métti dafi am ba place yu bëri daal di fiy yàqu. Ñu doon laaj nag askan wi naka lañ ko gisee, waaye ñenn ñi tamit ñu ngi ñaawlu bii la jëfiñ bi nga bi fi am démb ci guddi, waaye tamit dañ koy delloo nee nañ lépp ci loxoy Yàlla ndax dogalu Yàlla. Waaye ñu ngi ñaan tamit autorité yi ñu bàyyi leen xel bu baax, jàppale lañ ndax ay borom kër lañu tey seeni dund yëpp fii la nekk, donc nañ leen jàppale, taxawul leen. Kon nii lañ koy defee à chaque fois ci suñuy programme. Bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube. Merci beaucoup.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.